Am yu bari yu ma bëgg a jàll gisoo.
Mbodja, li buñ ko bàyyi dinañu yóbbuwaat.
Am na jigéen ñoo xamante ni xoolal, dañoo bëgg daqaar ji, boo ci sëggee da nga koy dëtëmu, da ngay dëtëmu daqaar ji. Mais am na ñoo xam duñ ko dëtëmu, dañ koy mar.
Mbodja, luy dëtamu? Muy ci bu xóot boobu.
Am ñoo xam danaa.
Waa, entre dëtamu boobu nga wax ak mar bi bu daax.
Dëtëmu ji day toll foo xamante nii dëtëmu jooju moo ñu dàq, moo tax ñu naan nikk sa bopp bi fii, sëggal la ci, duñu bëgg nga siggi.
Boobu ñu ngi yëg lu garaaw. Ay ay.
Barki Rasulullah, ñoom suñu nekkee ak yow dañuy bëgg, ñoom boo xasee ba sëgg ci daqaar ji, dañuy bëgg ne nikk sa fii téye ko. Boo gisee jigéen jël loxoom teg ci sa cuukeel bi rek, xam ne dafa bëgg nga sëgg.
Boobu yaa ngi koy rey.
Waaw, dafa bëgg bul yàbb.
Bàyyi leen ci xel, dégg ngeen li muy wax.
Waaw, nga téye nag di mar yow jëmale déwén, plaisir bi di laal di bàyyi. Bu dee bay àllawte ko gër nga mar mu dee. Góor ñi dañoo mënante.
Te nit bu xasee jàpp neex, bàyyi ko rek mu continuer.
Merci beaucoup. Am na jigéen, góor ñoo xam jigéen a ngi leen topp, rey seen bopp ci ñoom, mënuñu sëy de, foo la ñu mën. Dañ lay jox temps bi ci fo ba nga tukuraat, ñu jox la tuuti sëy nga pare ci. Koo langal dalay topp, mais rocci rek dem. Moo tax ñaari góor bu ñuy doxaan, ki mën a fo mooy gagné tout le temps. Ki nga xam da ngay raay rek mu jël ba ko caa dugal fu mu doxaan ba ràng fa, boo ko trouvé ba ko mu dem. Yow, jigéen dafa bëgg ko jël ci moom temps, parce que daane ko yombul. Daanu góor ak daanu jigéen du benn.
Daa mel ni jigéen a gën a jafe.
Mar dong daane lu ko ceeg piir namp ween kese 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 kese, nga dee ko ni rek mar rek bàyyi, daane ko day laaj nga jël temps bi ba cëram yépp dee. Ñoom xaw ma seen.
Parce que lim ciy yàgg la.
Non, daanu jigéen, temps bi muy jël dafa diire. Waxuma ne jigéen ñoo xam ne da nga koy laal mu vivre rek këpp, déedéet, mais daanu jigéen dëgg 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 dëgg, balaa muy ñëw dafay laaj temps.
Mbodja, kii moom nee na damay dégg ñu naan jigéen jigéen comme li nga wax nii muy daanu, mais benn affaire góor da koy def, mais jigéen dina am bànneex, mais est-ce que jigéen dina yegg foofu?
Dina yegg fan?
Comme liñ naan daanu jigéen, est-ce que am na?
Waaw, ak am daanu jigéen. Boo paree, billaahi, bu fekkantee que daje nga ak góor gi nga xam mën na li nga bëgg yow, soo paree di nga toog 30 minutes yoo xam doo circuler.
Du tax doo circuler.
Sa cër yëpp ay bàyyi. Sa cër yi di nga toog 30 minutes boo xam day continuer di neex.
Ah.
Fi nga tëdd da ngay sentir ni yow neex neex dëgg nga dund fii tey, neex neex dëgg, plaisir dëgg nga dund.
Waaw.
Bu ko defee nag yow tey ji noonu, même bu sa jëkkër nelawee sax ba yeew, neex neex boobu day des sa yaram. Su nelawoon tey ba tourné sax soxla mën nga koo joxaat di sentiraat neex neex boobu.
Kon loolu am na.
Waaw. Xaw ma nag góor nu muy dundee daanu, mais jigéen bosom gaawul te buy ñëw.
Mais wute naa góor nga xam ne bu ko loolu di dal day mel ne doy am lu muy luy génn ci moom.
Waaw, góor.
Jigéen Waaw.
Góor. Pour jigéen.
Waaw.
Tooy ak daanu du benn. Góor bu la laalee nga commencé di yëg da ngay tooy, di génn ay liquide, di commencé def nii, di mbalax ndiku, di fi tas ay tànk, di aj ay bët, mais taxagul nga ñëw.
Di meles ko.
Waaw, taxagul nga ñëw. Boo demee ba commencé yëg nag dëgg ba nga xam ne kii jàpp na, nga gis sa poche commencé di vivre, sa tànk yi nga koy fit, commencé damm sa loos mel ni kuy sukuraat, ba ngay jóge ca naqatal ba ca kaw, kenn xamul fan la ne, yaram yëpp ay àndandoo rek neex jëmale déwén. Kon loolu góor gi la koy jox yombul. Jigéen ak góor ci côté boobu du ñu benn. Moo tax góor gu dal dëgg, mën jigéen dëgg, moo la mën a téye ci benn temps bi, jox la ko ba nga sori, nga xam loo am ci sëy bi dalay doy.
Mbodja, kii moom nen li nga wax dëgg la moom, ay wax dëgg neex yàlla moom, li nga xam ne mu ngi koy yëg ci jëkkëram neex na trop, mais ci foo la koy jëlee te it du yàgg, maanaam bànneexam ni mu koy amee ak ni bànneex bi di jeexee dafa gàtt trop. Est-ce que loolu normal na?
Ci façon fooy la rek. Am na góor ñoo xam bu la teewee nii, bànneex bi day ñëw, mi ngi mel ni rek luy jóge ci suuf di yëg ci kaw, di ñëw. Waaw, di ñëw ba nga xam ne yow mii ñëw na ba nga xam ne yow.
Di la maas ndànk ndànk.
Say cër nee na gën dang set.
Bàyyi na.
Bu demee nag ba war a agsi nag, ci ngay gis nag ku jigéen ku commencé nag, jigéen buy fit buy daaru dëgg-dëgg.
Ah, day mel ni kuy daanu rab.
Ah, boo kiiwul dëgg.
Nga xam ne ki yëg na.
Bu dee góor gu mën jigéen nga gis, bu fekkee da ngaa tëddee njaaxaay, danaa ndikk sa ñaari loxo téye, ngay tëb di dal.
Ah la ay Mbodja Mbaye waxati na. Mbodja Mbaye, Mbodja, ku la gëj a gis gëj a bàkkaar.
Adja, loo andi ci fer?
Mbodja, du ma def lu dul jàll ci li nga xam ne mooy fer, di la wax ne bii xam naa ne dina gën a yéeg bu Barta bi, xam naa ne Barta bi li nga ci dëbb, waaye tamit li nga leeral tey am na solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye duñ def lu dul jàll ci li nga xam ne mooy waxtaanu tey bi, mooy li nga xam ne mooy différence su ne nañ fer, sëru naan li beeco, loolu lépp nga xam ne astuce la boo xam ne astuce yu suñu maam yi doon def, suñu yaay yi, mag yu njëkk yi. Nee na bañ nga ci xalaat ne Góor mënu koo muñ. Ban mooy bi nga xamante ne, parce que da ngay gis góor ñoo xamante ne ñii nañ naan la chaîne ndigg laa bëgg, ñii naan la fer bu sew, ñii naan la nangam, ñii naan la nangam, góor yi dafa wute. Waaye ban mooy bi nga xamante ne góor mënul mucc ci boobu?
Bu dijj bi.
Ak góor gu mënti la mënu ci mucc.
Bu dijj bi.
Du tax bu dijj bi?
Dafa am góor ñoo xam dañ ni fer mënu leen a daaneel.
Dëgg la.
Xanaa xamoon joomaa jigéen warta doxee dans le vide sans fer ci ndiggam.
Ah.
Am na loo xam ni xale yi tey sañ ñu ko, ca mag ñu njëkk ña sañoon nañ ko, te man maa ci teg bët.
Lu xale lay sañul actuellement te mag ñi daan ko def.
Mag ña Sañoon nañ ko ñoom, mag ñi dañ daan takk fer yi dijj du dox mu naan kënjëng kënjëng xëjër xëjër. Mañ booja maa ci teg sama bët.
Moo li nga wax am na.
Bi may xale.
Li ngay wax ni am na, des fois da ngay romb mag dégg mu naan karaj buy dox da nga koy fan sax.
Barke Cheikh Ahmad ma yow jooma doo ma bàyyi, Sénégal compliqué léegi rek.
Mbooju li nga wax am na.
Léegi nag boo ko defee ci mbedd mi ñu ne kii dafa caga wala sa jëkkër andi la problème.
Wala mu ngi xëcc góoru.
Muy ngoog day xëcc góor ñi wala day wane boppam. Te bu njëkk mag ji bu daan dox fer mi day mel ni dañuy mel ni fas bu takk fer, day yëngu carrément bruit. Am na meer boo xam ne jàmm gën suñu koñ la dëkkoon, ñu ngi ko doon tudde meer njóoba yëngal. Njóoba yëngal lañ ko tudde woon ndax fer yi.
Ah.
Bu mësaan a romb fer yee xamal kii njóoba mi ngi ñëw. Rëjëx rëjëx rëjëx.
Ah.
Léegi xale bu fi takk fer ñu ne day jaayu, lu tax fer yi di yëngu ci ndiggam?
Lu leer nga wax.
Di daan nekk à l'aise, amuñ ci benn kersa, dañ koy sol romb ko nii. Te loolu mag ñaa ngi ko daan dund, te xale tey ñu ko nee nañ. Boo rombee fer ñu ne kii lu tax muy génn ay fer di yëngatu.
Li nga wax ni vérité absolue.
Kenn du ko dindi.
Lu leer.
Te lii maa ko gis sama ngone man, mag ñi ma daan gis ñëpp ñuy takk fer da daan yëngu, ñu takk fer yi dijj yii, noir et blanc, rouge blanc, bleu blanc.
Couleur yëpp du dajale.
Dajale ko parce que borom doomi góor lay doon. Jooma.
Lu ko du am kersa si njabootam yi toog.
Waaw, ba gis nga nag ñu ngi ko def kersa ren.
Ñu ngi ko def kersa tey.
Ñu ngi ko def kersa tey. ci xale tey.
Te daal démb nekkul woon kersa.
Mais bu njëkk doonu fa woon kersa.
Bu njëkk lan la du gënoon doon ci jigéen gi Mbodja?
Dañ ko daan woo, dañ ko daan sol muy rëjëx rëjëx, ñu romb la di dox seeni soxla.
Boobu ñu ngi wane seen jonge.
Maa la ko wax, di wane seen jong, di tëngal tëngal ci parce que ñoom tam dañ ci doon wane ni ñoom ceeg lañ ba pare, dañ ci doon wane waale tam ñu borom doomi góor day takk fer.
Ñu ngi di wane seen jeeg.
Fer yi boo ko yooyu noonu boo ko mësaan takk da ngay jékki-jékki benn bi di xar tipp ci digg bi, xar daal dam ci digg bi, am na baat bu dañ ci yow. Des fois nga takk ko dox ba mu yàgg mun a tipp dagg, nga bàyyi ko fa jéggi jàll. Des fois ngay sangu ba mu yàgg mun a tipp dagg. Saa yu amee signe bu mu def rek am na lu ñu la wax.
Ah.
Waaw, dafa baax ci borom doom bu góor ndax fa yooyu per pire la.
Loolu de mosuma ko xam.
Yii ñu génn léegi yëpp ay motifs yii yëpp rafetal ndigg la rek, mais fer pire mooy bu dijj bi doon rouge blanc, noir blanc, bleu blanc, te yooyu mooy fer. Te bala nga xam mooy fer nga annoncé ko ci digg la.
Lu leer nga wax.
Ke jëx waaye joojo yow jooma yow rëjëx rëjëx gi ci fer ci kaw lal.
Beneen affaire la.
Jooma nga nekk ak góor ci kaw lal tey sa fer yi muy rëjëx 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 ci biir kaw.
Nga koy yóbbu fu doy waar.
Yow nga ne yëgoo dara, doo góor, dama nga faju ci.